Khalifa Sall kànja lay xëdde ak tamaate persil ak concombre.
Yàlla tere. Waaw, wuy ma ngir Yàlla yéen bi gars yi duñ ko may nag, teg ko loxo mu ñëwaat comme si daa bëgg a duggaat si rang yi fi ne nii.
Waaw, fan yii de mi ngi ratatati rek.
Ah, ànd jommi naa man.
Xëdde kànja gi la nag, kànja daa ratax daal. Xam nga boo koy xëdde da ngay yuur rek.
Ah,
Fi noonu paa bi day yuur rek, mbëb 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 kër comme Karim Xrum Xaax 2.
Karim kay ko tane moom.
Khalifa léegi fi noonu mooy Karim 2. Ñaari fan yi mooy Karim 2. Karim 1 noppalu na, jox Karim 2 mooy Khalifa.
Ndeysaan, moo tax dund gu mujj gu rafet rek a jar a ñaan.
Khalifa Sall, Khalifa Sall, kan ngay teg pression naan immédiatement Kona Rambo Sibor Ambolo? Yow koy teg pression te amoo ay solution. Yow kan ngay teg pression? Bàyyi juge ak bàyyi procureur ngay teg pression naan il faut les libérer immédiatement. Ah, Baye Khalifa nag, Baye Khalifa, yow de bu ma doon wut demande d'emploi doo ma ko bindal moom. Yow moom bu ma doon bindul demande d'emploi, non, doo ma ko bindal parce que ton niveau est très bas. Xaw ma koor gee la jàpp nga waxe sa xol. Nee naa leen ba tay yu mel nii plateau télé maytu leen ko weeru koor geeg publication yi, parce que 2 heures 3 heures neer yi day yéeg, neer yi day yéeg, koor da lay jàpp. Koor am na fu muy toll, xoolal yow sa kud na ràcc jàmm, boo ko mënul nga beru di isolé wu moo gën, parce que nag wax dëgg Yàlla koor am na fu muy toll, boo toppee sa xol bëgg def yenn publication yi di nga tëjlu sa bopp. Waaw, man bu ma toogee ma toog toogaat ba yàgg ma ne waa Baye Khalifa mii kañ lay kan lay teg pression kan, maanaam immédiatement ji ku ko moom, immédiatement ji mënoon nga cee def très cordialement plus très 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 cordialement, maanaam di dimbali nit ki gën koo dugal. Maanaam ñoom Assane Diouf la ñuy exploité. Assane sarax rek mooy nagu gàmm rek, moom day dem te amul yaakaar, moom àdduna moom yaakaar naa ah.
Mu ne woon Khalifa Sall fii lay mujje.
Xam nga lu ko tax a génn tey?
Waaw.
Alaaji sëñ Seex Coro mu baax mi, borom mbaxana mi ne copp ci kaw.
Ah, illa ngay nag bawal. Borom bii.
Waaw, maanaam bërki démb daa def émission goney challenge ko, tegal ko suñu bàyyi Khalifa.
Waaw.
Alaaji Seex Coro nee na képp koo xam ne da ngay soutenir Assane Diouf, li Assane Diouf wax Sonko, nañ dindi lam wax, lañ fi dindi turu Sonko teg fa sa baay.
Waaw, li mu wax Sonko. Yii, xalaatuma ko bàyyi xaaf.
Ala bàyyi xaaf nag looloo ko metti fi mu ne. Tey xëy na nee na day fàttali seesam buñ lakkoon naan 3 mois gaa yi rey 2021 ba léegi ñun loolu la ñuy lijjanti xaaf.
Moi waxi daaw. Ay laay asib a waxtu bi.
Te booba yaa ngi ci biir Yewwi Askan Wi doon soutenir, doon jàpp.
Billaay wallaay taal.
Tey ci ñooñu ngay wax ngay talub sees, mais dañ la ko jàppe nag xëdde kànja gi la.
Ah ah ah. Waaye léegi li ma bëgg a wax mooy doxub Géejawaay bi fi ne nii, comme ça moom daa jën di ko soutenir. Nga xamante ni ñaaw làmmiñam daa dem ba fi ne nii mbedd yi buy dox sax maanaam kenn jàppee ko nit daal.
Waaw
Bu ñu demee ba Khalifa Sall nag laa leen wax mu njëkk ma mujj si défendre Assane Diouf, sénégalais àtte leen.
waaw, mais xam nga baat boobu ñu naan gat sa gat sa moo ko génnee woon, waaye da koo ñemewute assumé, ñu jëlal ko suñu bopp.
Waaw, ndeysaan boobu ba mu koy wax mi ngi jooy.
Mais wax ju ñaaw kay moom tàmm na ko moom ak wax ju bon. Te moom président Ousmane Sonko ko gën, ndax président Ousmane Sonko nit saaga na Khalifa Sall ci groupe WhatsApp mu retiré ko.
Wallaay asima wax barke Serigne Touba Mbacke, wallaay asim mooy gor.
Barki Serigne Bamba, tey am kuy saaga président Ousmane Sonko nga koy jàppal tànk.
Ah, mooy ay doomeeraam la,
Xaaf yaa bon, waaye duñ la ko jàpp. Xëdd kànja gi la ak koom-koom bu geeg tamaate persil bi.
ma ne ay doomeeraam la, ñoom ñëpp a yam.
Waaw, tamaate persil bi ci boppam bi ngay xëdde ak concombre bi ak kànja ji moo lay wax lool.
Waaw, at mi daaw man waaw yéen waa waaja doon ñaani dugub beñe dugub bi fu mu ne daa faatu wala daa riir.
Dem na léegi mouvement la day soyee Sénégal, nee na mouvement.
Moom ndeysaan bëgg naa xeex waaye daa xamul ni ñuy xeexe. Gis nga nit booy xeex ak moom noonu ko doo ko mas a jekku. Kii nag génn na ci méccam journaliste léegi ci nooneel gu mat sëkk ak rambaaj gu mat sëkk ci lay xëy ci lay dox. Te boo xoolee kanam gi rek xam na ko soxor la. Dafa bañ président Ousmane Sonko ba dara lu taq ci Ousmane Sonko bëgg ko. Fi mu toll nii liir bi, liirub jamaay bi, premier ennemi mooy Aïssatou Diop Fall. Daa noonu ba noonu liir bi ngir liñ ko tuddee yaay Ousmane Sonko. Tet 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 kii iñaanam gi métti na di. Yow loo nàmpal loo doomi jàmbur ji? Yow est-ce que yow ba ngay nàmpal soxna ab safay nee la nàmpalal say doom? Ndegam am nga ko. Mas na laa wax nàmpalal sa doom. Luy yoonam ci sa doom, luy sa yoon ci doomam. Bu dee taaw mbalim caatam lu ci sa yoon, am na loo xam ne nag neexut ba neexut waaye bu yàggee ñu jiiñ la ko de. Bii baaxut ci bant waxuma la ak nit. Ah yow ni nga siiñe askanu jàmbur wi métti na de.
Yow looy noonoo liir, ab liir dem bay lim lim am ak 2 weer yim am ak 3 weer yim am ak moo yow ba li mbañal jar na ko. Liir bi defu la dara, waaye def na ko dara. Yaay Ousmane Sonko lañ ko tuddee, loolu de doy naw naqar. Waaw, ku ngeen ne woon jubóowut ak moom, mu tuddee ko, mu tuddee jël doom ja tuddee ko yaay Ousmane Sonko, loolu mënta neexum noonu de. Ñun xam na ne musoo koo mën a muutuwaale, bis dana ñëw nga wax ko. Marie Khémesse Ngom nag li mu defoon njagañaaw man neexuma woon, waaye neex na ma bis ni ki tey comme que naqari na Aïssatou Diop Fall. Lu naqari Aïssatou Diop Fall, lu mu metti metti dana ma neex. Waaw, neex na ma bis ni ki tey, te maa ngi ñaan Marie Khémesse Ngom mu dàbbalewaat. Maa ngi koy ñaan mu dàbbalewaat, parce que kii yéenew leen réussir de. Lépp lu ngeen def ci lu baax rek lu mu bañ la, bëggut lu baax, lu bon rek ngeen bëgg ngeen koy def. Ndax ñu bon ñi gën a bon ci réew mi la xaritoon ñooy ay xaritam. Te xam ngeen ne dem ak Farba Ngom kaso gi dana ko yokk crise. Te nga gën a dee de. Ñi nga àndaloon di caaxaan ñépp ci kaso bi leen jëm. Yaa bon doom national ji, barke Seexul Xaddim nun seetaan kenn di ko seeñu. Dinaa la demal Touba ca Baye Saax Sëy, soxna ab sa fay, barke sëñ Touba, mu takkal ko fas goo xam ne billaahi bët buy war war rek, bët buy cëpp cëppeeg, bët buy mbulaay cëgi nag, buy raas ak buy caxagun, dara du ko man ci moom. Làmmiñ wi dem Tamba, di dem Ziguinchor, di dem Matam, di dem Ourossogui, di dem France, ka ñëw di toog ci plateau yi, du man dara ci xale bi. Kooku Baye Saax Sëy laay dem. Fas gi boo ko takkee, wallaahi alxasim ko ŋaa da nga yàbbi baasee ba ñu wadd. Bàyyi leen doom national ji. Xanaa boo mënta seeñu mag ji nga ne naa seeñu liir ya, waaye lii lu mu doon? Ah ah, yéen doomi président ji ñu tuddee yaay Ousmane Sonko rek jar na maanaam ngay mere di mere di mere. Fexe naa fexe ba indi ci soxna ab safay ci wax ji, ngir yaakaar na fa la yem mu jàll ca liir ba. Lii ak nooneel la wala lu mu doon? Ah, da nga xam ne nag doomi président, rawatina doomi séeréer, neexut a seeñu de. Billaahi neexut a seeñu. Waaw, siiñ nga fi ku ne wàññiwut kenn dara. Te ñi nga ne woon yéen a baax, ñëpp a bon, ñëpp a ngi ca kaso bi. Ñi nga amal jàmm ñëpp a ngi ci jafe-jafe. Sa man am na sax yoo xam ne du ma ko leeral. Ñi nga amal jàmm, yéene jàmm, ñëpp a ngi ci jafe-jafe. Ñi nga yéene musiba, ñëpp a ngi ci jàmm. Loolu doy na sëkkum nattu. Yàlla ànd ak yow Asay Jóob Faal xaaloo mi naw daj ji. Yàlla na la Yàlla, Yàlla na Yàlla musal doomi Jomaay yi ci làmmiñu Aysatu Jóob Faal bi. Yàlla na Yàlla musal jabari Jomaay yi ci làmmiñu Aysatu Jóob Faal bi. Yéen jigéen ñu diiñ ngeen, jigéen ñu baax ngeen, moo tax jëkkër ñu baax ngeen am. Kenn du leen ko yéene nag ci ñu bon ñi, mais wàññiw leen dara. Mari Xamees Ngom ñi ngi sa ginnaaw. Lu la neex defal ci réew mi, sa jëkkëray borom réew mi. Waaw, ba nee du am ba mu amee noonu def. Néegi ne daaw yaa ngi muur di ñaan sa borom dimbale la, sa borom kër génn, sa ñaan nga suñ borom nangu ko def sa jëkkër président de la république. Du neex noonu yi de, du neex noonu yaa. Yëmu leen ci jabar ya, yëmu leen ci président, yëmu leen ci premier ministre, jàll ngeen ci liiru barki démb ba. Ban dem ca ba ñëw, danaa dem ca saax sëy mu takkal la fas goo xam ne yow sunu yaay ji, sunu yaay lan la tudde, yaay national lan la tudde, takkal la fas goo xam ne képp ku siiñ wut si la say bañ tana wadd, insha allahu rabbi. Gone gi njëgteef du ko.